Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mbaleex mox li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne tey la 4 4 2024. Yëgle kaay gi naan maan 4 avril ëpp la bu nu ko tuddee xel dem ci bis bi nga xamante ni ci la askanu sunu gaal moom boppam, bis bi nga xamante ni ci la bu mu njaam dog ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan ki tey jii day la ñuy feetee ka célébrer mboole seen laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal yëpp laa la wax, bis bi nga xamante ni ci la Sénégal moom boppam. Yëgle kaay gi naan maan bisub tey bii mën nañ koo wàññi waala de mooy 64 at yi nga xamante ni Sénégal moom na ci boppam 1960 ak ndégéen. Yëgle kaay gi naan man toll na ci 64 ans. Cey ku yeewoon Senghor, Lamine Gueye, ñoom ngalaan ñoom. Yëgle kaay gi nee naan leen askanu sunu gaal fii ne nii tembe nii tembe fii la yëgsi ci lu jëm ci wàllum démocratie, mani fii la yëgsi ci wàllum moom boppam. Nga deeni duñ la laaj ni la waaw ndax sunu réew ma ngay waxam déet. Ubbil yéene kaay fi toll ni tembe ma ngay dox de, mani Sénégal a ngay njaabala ka yatambal waaxu gën a jëm ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum démocratie, gën a moom boppam. Ku dégg kàddu yi njiitum réew mi di président de la République, son excellence monsieur le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lee xam ni nag Sénégal a ngay moom boppam. Déglul kàddu yam wax moom njiitum réew mi yees mi nga xamante ni nee naa la ba mu toogee dugg ca pale baag ne gëni ci 2 fan képp rek dong lay tollu, def na aw discours à la nation de. Ma nga naan nag buñ sañoon folklore bi nga xamante ni moom la ñu xam ci 4 avril bi moom la ñuy fekk fépp laa wax fu mu war a am ci réew askanu sunu gaal, mooy défilé yeeg match yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci moo xam militaire yi ba ci civil bi, ñëpp di wone seen bopp ak seen mbëgg ci bis bi lee nga xamante ni mooy bis bi nu moom sunu bopp. Yëgle kaay gi naan man dañuy soog a door. Jiitum réew maa nga naan installation yeeg investiture yi ni ki bërki démb la démb, tey ñu tàbbi ci sunu feetu indépendance, lu bari du fi xaj, waaye daal levée des couleurs moom dina am. Mani pincez tout vos courage dina jip. Yëgle kaay gi naan man drapeau ba jóg, eh waay ndaw samba fulote, ñëpp ni ko jàkk xam ne sunu réew mi le daa moom boppam. Moom ci jëmi boppam njiitum réew mi day digge na laa wax, wax na ak askanu sunu gaal démb ñoom kay wax na leen lu ëpp ci aw mëbëtam. Yëgle kaay gi naan man ak bëgg a liggéeyal réew mi le moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le. Abdoulaye Fofana Seck, yëgle kaay gi naan man taskatu xibaar bi yëkkate ay kàddu de naan discours bu ni mel moom wax dëgg mësu fee am. Dëgg te waay waay, dëgg te waay, da ngay seet li discours bu ni mel, xool li askan wi bëgg nga wax ko te itam fa séene dox ci li nga xamante ni moom la askan wi bëgg, discours bu dëppook jamono gulee tey son excellence Faye Biram Penda Waagaan. Yëgle kaay gi naan man Faye Biram Penda Waagaan kay wax na ak askan wi, nee na day ndóol ak li nga xamante ni moo di dundu gu seer gi lee moom dina lijjante fexe ba lépp daal di fee jóg. Yëgle kaay gi naan man combat bu njëkk kay mooy dundu gu seer, jàppale ñi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ñooy napp, jàppale càmm mi, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo di mbaykat yi. Wax na ak yéen, yéen baykat yi de, moom président Diomaye ne dina fexe lijjanti laa la wax ba ngeen amu aw jiw, waaye itam fexe ba ngeen jot ci jiw yi, bañ kenn daal di koo tag tagal ak a tëga tëmbe, bañ ñi nga xamante ni bayuñu xamuñu fu ay tool féete tee jiw wi di ko def lu leen neex. Ndaw ñi moom njiitum réew mi lee pay firim penn waagaan ma nga naan xanaa sama yitte mooy ñoom ñëpp am aw xëy, ay formation yu am solo. Moom njiitum réew mi wax na ko de, fexe ba ndaw li jot ci liggéey bi te itam liggéey ba xam ak xam ak yelleefam ak ay dëgg. Ubbil Seneweb, yëgle kaay moom Bassirou Diomaye Faye nga yëkkati fa ay kàddu naan sénégalais yi ci jëmi boppam dañoo fatigué, sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu. Tey li ñuy xaal ci ñun ci jëmi boppam mooy ñu dimbali leen, génne leen ci gudde gi nga xamante ni ci la ñu nekkoon, dimbali leen, fexe ba dund gi nga xamante ni moo cher ci ñoom yombul lool ba àgg ci lool. Moom njiitum réew mi Faye Biram Penda Waagaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan lépp lu jëm ci wàllum corruption dafay jóg de, mbuxum moom jeex na fi. Te itam na ngeen xam ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut dongay am de. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu fa séenee fal, ñoom faluñu leen ngir ñu toog ci bureau yi, déedéet, dañ leen a fal laa la wax ngir rek ñu waaxu wuti askan wi, xam li nga xamante ni moom la ñu bëgg, jéem a jaamu askan wi, xam soxla askan wi, ñu dox jëm ci. Des na jéem a dooleel li nga xam ni moo di commerce bi. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan taxawu secteur privé bi, public bi, ñoom secteur public xam li nga xamante ni moom la ñu am te liggéey bañ a taayeel, joxe ay résultat, te itam ñëpp la ñuy saytu, amul kenn ku ñuy bàyyi. Jiitum réew mi Faye Biram Penda Waagaan Jomaay ne dinañuy yombal li nga xamante ni moo di xarale jumtukaay yi nga xamante ni moom la doon liggéey. Digitalisation bi des na ko gën a fësal ba nag lit sax bu soxlaatee dara ci lu jëm ci wàllu aw këyit doo ci nekk di yéeg ka wàcc ka sonn, da nga jël sa téléphone rek mbaa sa machine ni ñut ñut am la nga bëgg. Yëgle kaay gi naan maan lépp lu jëm ci wàllum vote yi moom Bassirou Diomaye président Faye ne dina lijjantee fexe laa wax ba képp ko am aw carte d'identité boo mënee wat, boo matee wat di watee ni ñëpp ñu bañ a bind saw carte d'identité non votant. Dina fexe ba lépp lu jëm ci wàllum wat gi lee mu am ñu mu ko dénk ñooñ loola képp rek dongay seen lëggéey. Dina fexe ba li nga xamante ni moo di liste yeeg fichier électoral yeeg yu ne mel, jafe-jafe yi mu amoon bañ a amati. Moom Bassirou Diomaye ne du mas a fàtte mukk ñi nga xamante ni daj nañ lu ne laa wax, ñii seeni bëñ damm, ñii seeni tànk am problème, ñii la fa, ñii ñàkk seen bakkan, ñii.
Ñàkk seenub liggéey, ñii ñu tëjal leen ci kaso. Sacrifice bu ni mel ne du ko fàtte mukk ba keroog muy sàngoo suuf. Te itam saa su ko xalaatee, xel ma day ne ci liggéey askanu sunu gaal ba faw. Am na banaan itam ñi nga xamante ni ñoo jël moomee li réew mi di ko jaarale ci weneen tur ngir man koo jariñoo, xañ askan wi li nu moom. Signalé wu leen, wane wu leen, nee leen man a nee leen man mieux. Bu ko defee nee dara du leen ci fekk de, waaye itam sax duñ leen wàcc noonu ngeen dama loxoy kese des na teg dara ci seen loxo. Yëgle kaay gi naan man ma ngay feeñ loo gaaya. Moom Fay Biram Penda Waagaan, la mu bëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo am, ñii ñàkk ci réew mi, askanu sunu gaal jeex. Li mu bëgg mooy li réew mi moom ñépp bokk ci yam laa wax. Kumba am ndey, kumba amul ndey la bëgg mu jeex ci réew mi. Bëggul benn yoon alali réew mi ñu wate ko ak taxas gi ak wet. Ñii am ba géejal, ñii néew la ba ñépp xam ni dañoo néew leen. Képp kuy dóor waar ci réew mi da ngaa war a am. Moom Fay Biram Penda Waagaan wax na sax itam ci li nga xamante ni mooy li nu amal sunu bopp ñun réew mi, askanu sunu gaal, ci lu jëm ci wàllum or, zircon, phosphate, waaye mooy suñu ressources yi rek. Yëgle kaay gi naan man nee moom da koy xool de, nee da koy xool, da koy saytu laa wax. Nee du ci bàyyi virgule. Lépp loo xamante ni lu fiy génn la laa wax, des na xool ci ana yan loxo la jëm, ana ndax ñoom ñi nga xamante ni ci seeni yoxo la jëm, ndax ña ngi cay def lu nu war a def ak lu nu wërta def, ndax respecté nañ la nga xamante ni mooy li leen warloo ak réew mi le. Dem na itam ba naan mboole seen entreprise yi ne ci réew mi le, lépp lu jëm ci wàllum impôt yi nga xamante ni moom la ñu war a fay, dees lu leen ko baal déedéet. Te itam ku ci war a fay normal, des na nga fay normal. Ñu jëlaat lépp jëmale ko ci askan wi ngir rek ndundu gi seer, ngir rek gone yu lëggéey, entreprise yi yokk, dem beeg dikk yomb, faj mi yomb, jàmm am, yokkute ñëw, jàmbat jeex. Waay waay, réew mi mën naa neex. Pétrole ak gaz fu mu am, yëgle kaay gi naan man ak yi ressource naturelle moom naaj am lépp ne fi, war naa mën a neex. Cey bisu tey indépendance, xel dem ci la kàddu ya nga xamante ni moom la Léopold Sédar Senghor waxoon. Sama xel dal na keroog ba mu démissionné naan fii toll ni tembe kay bu ma neexee ma démissionné, ndax li ma bëggoon mooy réew mi ci jëmi boppam moom boppam, dog bu mum njaam ci réew mi le. Fexe na ba bu mu njaam gi jog, kon kay jàmm la ñu am. Ay waay, réew mi, askanu sunu gaal, pays de la teranga. Yëgle kaay gi naan man moom kay doxalal. Njiitum réew mu bees mi Jomaay Jaxaar Fay, yëgle kaay gi naan man moom Basiru ma ngay nag delloo njukkal mboole seen ñi nga xamante ne rek ñoo di anciens combattants yi. Xam ngeen temu ren bi lan la? Yëgle kaay gi naan man thème bi kay mooy les forces armées au cœur de la cohésion nationale. Moom njiitum réew mi ne démissionné naa ca Pastef nag, nay leer fi ne nii nag njaaxaanaay laa tëddee. Li ma yitteel mooy Sénégal jëm ca kanam, ca kanam a kanam a kanam. Yàlla na jëm ca kanam. Waaye say latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon teewlu bu baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Tey ji nag bonne fête de l'indépendance la ñuy wax nag ñépp ñi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, rawatina nag suñu xarit takk der yi nga xamante ne moom la ñu am tey nag. Moom képp ko xam turu takk der nag ma ko rëddal ci commentaire yi. Turu takk der, waaw, turu takk der kay. Ah waay yow, waay yow, waay yow, turu takk der ku ko xam na nga ko rëdd ci commentaire yi. Ah man de ñi ma xam dama leen di tudd moom. Alioune Mar Fall sama xarit la, takk der la. Chef Kama, chef Diop 44, ah chef Sarax Gueye borom Thiès, capitaine Fall, chef Fall sama xarit la, ah chef Moussa, ah Cheikh Gueye, chef Ñaa borom Thiès, Cheikh Kanté. Man chef yi waxuma Cheikh Kanté de, chef Kanté laa wax. Man am naa ay chef ndekete yaa baax na. Yée man ndekete ay am naa ay chef de. Baax na. Ooy ma ne ko baax na daal. Moo ma am ay policier, ami gendarme, am lépp. Badji mii ah policier la. Mami mii ab aw policier la wu jigéen. Njaay Doos mii nag, ma ne ko Njaay Doos mii ca Thiès. Ma ne Aline Mar Fall sama xarit, ah Pa Aliou Diagne. Chef yi man am na ay chef de. Gis ngeen nag ñi ma fi lim ñëpp ay chef lan. Waaw, kon donc gars yi lim leen seen chef yi, ah adjudant yeeg ñëpp rek, ñoom ndoy an sama xarit yi, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee. Waaw, ah kii Buba ci chef yi la bokk, maa ngi koy nuyu. Donc mi nga donc j'ai des amis de chef comme ni ñu koy faral di waxee. Kon gars yi, ku ci xam wenn turu chef rek, neel chef diw, chef Fall, chef Diop, chef Ndiaye, chef nangam. Bu dee sa ami d'enfance la nag, da ciy baax nga bindul ñu turam ak santam, ñu honoré leen waaye jaajëfal leen waaye. Ah Mam Mor Fall, ah Mor Fall, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di bëggee. Waaw, sama chef yi ma xam yépp, Waaw, yan na ca waaw Gosaas, pirum ndëri Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fépp fu chef ne xamante ma xamanteeg yow, nee naa la toojal naa la. Waaw, bisu tey bi yéena ko moom, ñoo ko moom, Sénégal a ko moom. Na yaa ma ne ko na yaa. Waaw. Kon nag gaa ñi ñu jox ñépp seen wàccuwaay. Waaw, maa la ko wax, mënut a ñàkk di jox ñépp seen wàccuwaay, di leen kontaan, di leen wax ni café gi am na itam. Ku bëgg a simbuleexu itam man ngaa simbuleexu ci 78 453 48 86 nu bëggee. Ma ne ko 453 48 86 nu bëggee. Ay ca kon nag gaañi des di joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Réewum Sénégal réewum naataange la, réewum jàmm la. Ku dégg discours bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi def, nga xamante ni nag réew mi réewum naataange la, réewum jàmm la, te réewum teraanga la, te it réew mu koom la. Ñun dañoo war a am, ñëpp a war a am. Waaw, ñaw kontaan nañu ci discours bi. Aca gaay, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla defal tawféex ak taysiir képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Waa sama gouvernement gi nag nee nañ ne waa sama waa ñii nag, ñii sama ñii nga xamante ne ñooy commenté ci revue de presse bi, faaw ma tudd leen, ndax ñoom neenu tey jii revue de presse bi man maay président wu ñuy def revue de presse. Léegi nag gouvernement gi nee nañ ma premier ministre sëñ Abdou Salam Sarr lañ koy def. Ah, nee nañ ma premier ministre sëñ Abdou Salam Sarr lañ koy def. Moo ndax ñeneen ñi dina nangu loolu? Ah, mérito na ko de, mérito na ko de. Waaw, gouvernement gi daal ba léegi ni daal maa ngi déglu seen xel yeeg seen xalaat yi. Sëñ Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu, di nuyu famille bi yëpp. Ah, moo sekk ñoom maa nga ca commentaire yi, maa ngi leen di biggee, ñoom Daba Ardo, ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee, di biggee Cheikh Fall, ñoom ñëpp rek. Pullo sama xarit la, maa ngi koy biggee, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Ndumbetin maa ngi koy biggee, El Hadj Sakho, Issa Dangoura maa ngi koy biggee bu baax a baax, Abdou Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee bu baax a baax a baax kii sama xarit bi. Waaw, nee na ma Fall Damel 1K. Waaw, moom daal moom ma nga ca kaaya, moom ca revue de presse ba lay wax, ña nga xamante ñoo ko jot a seetaan période bi muy commenté booba 1K rek la am. Ayca Issa Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee. Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, di ko biggee. Kéba Dia sama xarit la, borom reeju neex ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maodo Kane maa ngi koy biggee, di biggee Daam Kunta sama xarit la. Binta Sarr nee na ma nag c'est vrai, tu es le meilleur. Ah, Daam Kunta wax naa ko léegi, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Ami Ñing, di biggee itam Mamadou Lamine Ndiaye. Ndeysaan moom day ñëw rek bindal ma arab jàll. Maa la ko wax, kontaan naa ci yow Mortala Ndiaye. Fall le maire la ma wax, andi biggi kii nga xamante ni moom merci rek la ma wax, waaye aw turam xaati munu ko. Ñoom Modou Laay bii ñaar yëpp bigge naa leen. Bàyyi Modou Yàdd maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Ñing maa ngi koy biggee bu baax a baax. Nee na man nommé naa la porte-parole Diomaye. Ousmane Samb maa ngi laa nuyu, di biggee Anta Gueye bu baax a baax a baax, di biggee Soda Mbodj, di biggee Cheikh Wade. Maa ngi biggee bu baax a baax Cheikh Wade, sama xarit la moom day laaj moom man lan laa koy nommé. Ay ca Cheikh, xaaral ma ñëw. Sam Seck maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax. Mamadou Sow Diaw moom moo ne ma Serigne Abdou Salam Sarr mooy nekk premier ministre. Café gi itam gars yi di leen ko teewlu bu baax a baax, di ko déglu. La ma Thiamas waxoon naa ma am nga solo, xale bu am avenir, macha Allah. Merci beaucoup Thiamas. El Hadji Ba maa ngi koy biggi, di biggee Modou Baye Diagne, di biggee El Hadji Ngom, di biggee Laat Diop également, di biggee Malick Fall moom itam ci pirum ndëri, ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk, moo xam ci biir réew mbaa bitim réew, di ñu teewlu rek. Fekk nañ la fa nga nekk ni la jàpp aw loxo, di la wax ni jàmm ak salaam mbokk yi, yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Tey fête de l'indépendance la, tey fête la bopp, ñëpp a ngi koo kontaane ak di ko biggee. Feetu 4 avril la, di fête waaw kenn dootu ko fàtte ci réew mi, àdduna wërngël këpp. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëfati, suba ak jàmm ak salaam, càkkin jëf.